Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammadin Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. Di nuyu ñëpp, di jégalu ci tardement bi, waaye comme niñ leen ko waxee rek, nekk ci yitte nit ñi ak di dox ci soxlaay nit ñi nga xam ne dañuy sant liggéey léegoo léegi, moo tax rek jot bi maye wuñu ko ñuy ñëw heure bu jot rek ci ay vidéo ak yéen. Waaye bi taxutoon na loolu rek, comme niñ leen wax, heure bu nekk rek ñu ngi ñëw di leen indil ay leeral ci wàllu lasaraar, ci xam-xam bi ñu baaxee di baaxee wante ak yéen. Ñu jégalu bu baax. Tey nag boo gisee ñi indi lii, ndaxte lii yaakaar naa bariwut luñ koy indi, jël mbind nii, liggéey nii, daal di ko teg nii, wane ko ñëpp di gis, bariwut lu mu ñëw. Boole itim indi sunguf nii yëpp ñëw. Boo gisee ñu indi ko nag, bëgg luñ leeral rek ci maanaam wax yi nit ñi di wax ci lu jëm ci wàllu maanaam ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla bari ay façon lool, te bari itim ay xam-xam, ndaxte xam-xam yii moo am, muy nuuraaniya di zulmaaniya, maanaam muy xam-xam bu leer ak xam-xam bu ñuul. Am na sax ñu dem ba wax ne zulmaaniya muy xam-xam bu ñuul, ñoom tuddee wuñ ko sax xam-xam bu ñuul, xam-xamu tooñ lañ ko tuddee, ndaxte zulmaani niya moom mooy tooñ. Bu la neexee nga wax tooñ wala nga wax lëndëm, waaye ñoom tooñ lañ ko tuddee. Li tax ñu tuddee ko tooñ nag, jàpp nañ ne xam-xam la boo xamante ni nit du ci def lu baax. Waaw, ñoom loolu lañ jàpp. Xam nga, ku nekk rek ak la ngay jàpp, ak ku nekk rek ak la ngay gëm. Waaw, am na ñoo xam ne ñu demee ni suñ mbokk ibaadu Rahmaan yi, ñoom dañoo wax ne même alquran ji nga xam ne nit ñi dañ koy bind di sangoo sax, ñu ne baaxut, bokkaale la, maanaam mbiram njabar la. Loolu lañ wax ne alquran daal nit waru cee sango. Loolu yëpp wàllum gistal la, wàllum bokkaale Yàlla la, wàllum njabar la. Ñoom loolu lañ gis. Ku nekk rek ñu nangu la sa gis-gis, waaye bum tere ku nekk rek na nga maanaam respecté sa morom ca lam gëm, ndax alquran sax bañ na ko ba ne faman shaa fal yumin, kum neex na nga gëm. Ba pare bu yemoon foofu sax mu neex, mu ne faman shaa fal yakfur. Waaw, kum neex nga gëm, kum neex nga weddi, loolu la wax. Waaw, kon forcé wul kenn. Boo gisee nag tey ji ñu indi lii, comme ni ñu leen wax, indi ay leeral la rek ci diggante alquran ak li nga xamante ni moom mooy zulmaaniya, muy xam-xam bu ñuul, sunguf, lépp. Xam-xam nag ñaari pàcc la, comme ni ñu leen wax, muy nuuraaniya, muy xam-xam bi muy alquran ji nga xam ne ay secret la yoo xam ne Yàlla dana baaxee jaam bi wala mu baaxee nit, nit jox ko ko, mu nekk secret boo xam ne lépp lu waay soxla ci àdduna rek, moo xam ci wàllum ubbeeku ci àdduna la, moo xam ci wàllum maanaam soxna la, moo xam ci wàllum am borom kër la, moo xam ci wàllum maanaam ut dara la, léppi àdduna rek ci la nekk ci alquraan karim. Ndax Yàlla moo wax ci alquran mu ne maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, alquran ji bàyyi wuñ ci dara, lépp rek mu ngi ci. Moo xam da ngay ut baax, alquran baaxang ci. Da ngay ut maanaam daraja, alquran darajang ci. Looy mën di ut ci àdduna rek mu ngi ci biir alquran. Benn nga réeree yoon wa, wër ba sonn doo ko am, wala nga xam yoon wa rek, Yàlla dimbale la, nga defal la tawfiq nga am ko. Loolu am na ñu bëri ñu ci d'accord ne baax na, waaye am na ñoo xam ne d'accorduñ ci bind alquran sango, ndax dañoo jàpp ne bokkaale la. Buñ paree ci loolu, luñ ci wax nag ci alquran moom bëriwut, ndax alquran moom leeral na boppam, ndaxte lu Yàlla wàccee la. Ku ko bëgg a yàq nag ne nekkul lu baax, kooku yow la sa diggante ak Yàlla. Moo tax daal li leer leer na, jërut ñu ci coow coow lu bëri. Moo tax daal wax ci du ci wax ci wax ju bëri jëru ko. Waaw, lu leer leer na, kenn mënu cee wax lu bëri di ci am leneen looy leeral, ndaxte Yàlla leeral na ko ba pare moom alquran. Léegi buñ paree ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii Moom mooy zulmaaniya, muy xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul nag dafa bëri ay façon lool. Am na ci ñoo xam ne maanaam dañ koy jaaree ci tuur deret, tuural jinne deret, wala nga am turu jinne boo xamante ni danga koo am, maanaam lépp loo soxla rek ci loo bëgg a def ci àdduna lu la të rek, boo ko jaaree ci turu jinne boobu, ooy jinne bi jat say jat, def li ngay def, nga gis ne luy sotti lay doon, ala kulli haal, neex naqadi lay doon. Am ñu wax ne baaxut, ngistal la, njabar la. Man duma ca artu, duma ca wax, ndaxte li tax duma ci wax mooy ndaxte ñi ciy def lu bon, loolu ñoom la seen diggante ak Yàlla. Waaye ñi ciy def lu baax nag, ñoom ndax duñu wax ci ñoom. Nit mën naa ñëw def nit lu bon, yàq ko ci xam-xam bu ñuul. Yow Yàlla dénk la ko, nga xam ne kii dañ koo def lu bon te ci xam-xam bu ñuul lañ jaaree pour def ko lu bon. Yow nga jëfandikoo sa xam-xam bu ñuul, dimbali ko ba mu génn ci loolu mu nekkoon. Waa loolu baaxut. Damay laajte rek ba xam ndax loolu baaxut. Nit ñaa ngi ciy def lu bon, waaye nit ñaa ngi ciy def lu baax. Nañ xool ñi nga xam ne dañ ciy liggéey lu baax, ñi wax ko, waaye ñi ciy def lu bon, loolu ñoom na concerné. Xam nga tey jii bu ci nit ñi nekkoon doon def lu bon rek, te ñëpp daal di toog ne du ma jàng xam-xam bu ñuul, du ma ko liggéey, du ma ko def. Léegi ki nga xam ne dañ koo def lu bon te ci xam-xam bu ñuul lañ ko jaaree def ko, kooku booñ ko bëggee dimbale, ku koy dimbale? Waaw, comme ni nit ñi wax, nit ñi ne buy ñii di jàng, buy nit ñi di jàng wax, yow jàngal tontu, waaye buy nit ñi di jàng jëf, yow fexeel noo mën a jàngee pour muccal sa bopp, muccal ñi nga xam ne ñi la dawal la di ñëw ci yow. Man loolu laa gis. Waaw, boole ko nag ak suñu xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, ba nga demee ba nga xamante ni dafa feebar, dañu wax nañ ne maanaam ña médecin da daan jugee fu nekk ci àddina bi, daan dem ci yonent bi di ko seeti nakaat: jëlal lii nga def ko, sa feebar bi baax na ci, jëlal lii nga def, sa feebar bi baax na ci. Fu nekk médecin di jugee ci moom di ko wax, waaye ku ñëw ba wax ko ne ko defal nangam rek, yonent bi da lay wax ne la wax ko yaa ndey Aysata, mais moom moo ma jege, bu ko defee mu bind ko di ma ko defal, moom moo nekk ak man. Bu ko defee képp ku mës a seet si wan yonent bi rek, indil ko xam-xam buy faj ci ba mu tëddee opp, da lay wax ne la wax ko yaa ndey Aysa. Bu ko defee nga wax ko yaa ndey Aysa, yaa ndey Aysa daal di bind, daal di denc. Te yonent bi daf la daan njëkk a wax sax ne la waxal ma dégg xam-xam bi nga indi lan la. Léegi boo waxee, bu ko defee mu gis ne amul dara loo xamante ne nii maanaam lu ci nekk ci bokkaale Yàlla la, bu ko defee mu ne la baax na. Waaye bu ci amee dara lu ci sew lu bokk ak bokkaale Yàlla rek, mu ne la baax na, bul jël. Waaw, ñu ne loolu baaxut. Ba nit ñi wax nañ ne sax yaa ndey Aysa dem na ba nga xam ne ci jamono yonent bi nekk na docteur bi gën a mag ci jaziratul arab, ndaxte dem na ba nga xamante ne nii mbooleem fu médecin daan jugee daan seet si yonent bi di ko indil xam-xam rek, di ko ko jox, yaa ndey Aysa nga koy jox mu bind pare dencal yonent bi. Loolu mu dajale nag moo dem ba bëri ci moom, ba nit ñi gis ne médecine jamono jii ci dundu yonent bi amul ku ko ëppale yaa ndey Aysa, ndax loolu mu daan dajale. Waaw, loolu nit ñi bëgg koo jël teg ko ne la ne nekkul lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Fatiha ak ayatul kursiyu dafay dindi cat te daf lay musal ci bët bu bon boo ko jàngee. Loolu nit ñi bëgg ko weddi, teg ko fële, sànni ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko waxtu wi mayoon danañ ko leeral, waaye waxtu wi mayuñu ko. Boo gisee ñi indi lii nii bëgg ñëw wax ci la rek, sunguf yi itim dañ koy ut rek, ci garab yi lañ koy utee, te buñ koy ut néew ne dañuy dem rek utali garab yi rek dagg. Dafa am yoon, garab gu nekk rek ak noo koy utee, ak maanaam boo ko utee ba pare la ngay saraxe. Ñu ut ko yëpp maanaam ci baax ak ci turu Yàlla yi sell yi. Yàlla dimbali nañu nag, gëstu nañ ci mboolem xam-xam yoo xamante ne nii, moo xam xam-xam bu ñuul la wala xam-xam maanaam nuraan yi comme alquran ji wala sunguf, yëpp gëstu nañ ci. Yàlla dimbali nañu ci, ñu ngi ci dimbalante jaamu Yàlla yi, te dinañ continuer di ci dimbalanteeg ñoom incha allahu taala, ndaxte loolu rek moom moo ñu fi teg. Loolu moom mooy suñ mission. Yàlla ci loolu la ñuy nattu, ñuy gëstu ci xam-xam, moo xam alquran la, moo xam sunguf la, moo xam xam-xam bu ñuul la, ak bu mu mën di doon rek, incha allahu taala.
Fas yéene nañ di ci gën di xuus, di ci gën di indi leeral, incha Allahu taala, pour dimbale nit ñi ba nga xamante ne nii képp koo xam ne fu mu mën di nekk ci àdduna rek, ak maanaam soxla boo mën di xam ak loo mën di yittewoo rek, bu toqee ci seen nopp, bu soobee Yàlla ak yonent bi, danañ ci taxaw, danañ ci def seen kéem kàttan ba nga xamante ne nii lépp dana faju, incha Allahu taala, na nga ko bëggee ak na ko lañ ko sàkkoo, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla ak yonent bi. Ñu ngi jéggalu bu baax. Dinañ ñëwaat beneen yoon gën a leeral, incha Allahu taala, ci yu demee nii, jën cee indi maanaam ay firndeel, jën a feeñal xam-xam ci li nga xamante ni mooy bu ñuul ak xam-xam boo xamante ni mooy nuraan yi, muy Alquran bi, bu soobee Yàlla yonent bi, ak sunguf beeg bépp, incha Allah. Ñu ngi jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum.